Ñu takk ca ñooñee jëmmi Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne booba mag la sax, waaye Yàlla dogal na rek moo jëkk a jébbalu. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr borom jasaak, nga xam ne moom ba mu dikkee li mu wax sëñ Tuubaa rek mooy yoonu sidqu ak lixlaas la ma Yàlla sama borom naa ci tegu te yaa ko yor. Ak ku mel ni, dégg nga, sëñ Daam Abdourahmane Lo mi, dégg nga, ku mel ni sëñ Daaru Asan, ku mel ni sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, ñooñee di jébbalu ba man 40. Waaye aslamtu nafsi, jaayanteeg sëñ Tuubaa, tudd murit, Mbàkke Kajoor la ko nit jëkk a defee. Waaw, loolu rek jar na dem Mbàkke Kajoor. Mooy dëkk ba nga xam ni dëkku barkeelu la, dëkku baatin la. Gis nga, boo demee gi gis Bàmba ga Cheikh Ibra Fall doon raamale sëñ Touba, lu yéeme laa lay wax nii. Keroog ba fa Cheikh Ibra Fall raamalee sëñ Touba, jébbalu ci moom, ba nëga ni si raamit yooyee faragul. Saa yoo fa demee noor ak nawet, fekk nit kuy raamaat di royaat tànk Cheikh Ibra yooyu. War ngaa xam ni kon loolee jig na ko lool.